Lancé nañ benn programme d'urgence boo xam ne bii programme bu am solo la, boo xam ne bii composante yi bëri na. Am na ci ñeenti forage yoo xam ne ñu ngi koy réaliser. Benn bi forage de renouvellement la, muy FKB. Am na ñaari château d'eau yi également yoo xam ne yii, benn bi mu nga Daaru Marnaan Feto, beneen bi mu nga donc à Thiawène. Mais mu amoon également ay jafe-jafe pompe. Pompe yi, c'est des pompes de gros débit. Forage yu Touba nekkul ay forage yu ndaw yi ngay gis ci dëkk yu ndaw yi, ay forage yu mag lañ. Donc loolu également commandé nañ ci 10 pompes yoo xam ne yi tey jii ñëw na, booleeg ay câblam, ay armoire. Am na aussi ay groupe électrogène yoo xam ne yi commandé nañ ko cinq, mais doyul. Donc jël nañ ay camions yoo xam ne yi ñoo ko moomaloon suñu bopp, loué ay camions, am d'autres partenaires yoo xam ne dinañ joxe camion, si bien que mën nañ wax ne donc lu ëpp 110 camion dana ñëw fii Touba, incha Allah rabbi, pour mun a soutenir quartier yi nga xam ne yi jotaguñu am extension, ou bien nga xam ne bu boobaa débit bi dafay tuuti. Loolu yëpp daal bu yembee, yaakaar nañ ne danañ am benn production additionnelle bu 14 000 mètres cubes. Di wax ne depuis 2018 ak léegi, 10 forage ak benn defar nañ ko fii Touba. Donc 10 yi état bi moo ko def, benn bi Maaw moo ko def. Donc boo xoolee production additionnelle boobu war na dool ci 35 000 mètres cubes.